Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine, 6 fan ci weeru rabiul awal, muy weeru gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 3 fan ci weeru octobre ci atum 2022. 6 fan bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci altine ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu moom altine mooy ku ca daloo wala ku ca watu. Altine ju nekk nag sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ayu lépp loo xam ne jox nga nu ko ak ayu lépp loo xam ne joxoonu ko. Allahumma inni aaidun bika min sharri ma aataytana wa sharri ma manaat. Allahumma inni aaidun bika min sharri ma aataytana wa min sharri ma manaata. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: kenn ci yéen bu duggee ci jàkka na rukkoo ñaari rakka njëkk muy toog. Maanaam saa yoo xamee ne tàbbi nga ci jàkka ci waxtu woo xam ne dagan naa naafila, na nga julli ñaari rakka njëkk ngay toog. Xadis bi Buxaari nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida daxala axadukum al masjid falyarka rakaatayni qabla an yajlis. Rawaahu Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5 waxtu yu tegal 42 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 23 simili, tàkkusaan 4 waxtu yu tegal 23 simili, timis 6 waxtu yu tegal 57 simili, gee 8 waxtu yu tegal 8 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 6 waxtu yu tegal 57 simili, di so 6 waxtu yu tegal 53 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.